Jariñu ci njariñ li nga def ci man. Foofu la Sëriñ Tuubaa jaar ak ñooñ. Wëlbatiku ñaan boroomam mu musal ko ci mboolem lori mbindeef yi, waaye wëlbatiku ñaan Yàlla mu musal mbindeef yépp ci loram moom bu fekkee am na ko te amu ko. Kon Sëriñ Tuubaa day mel ne leeral nañu diggam ak boroomam, waaye leeral nañu diggam ak mboolem mbindeef yi mbokkal dénd bi. Melokaan woowu nag moom la bëgg bépp murit buy dox ci kaw suuf nga dox ko sa diggante ak Sëriñ Tuubaa. Loolu la jublu ci njàngale bi. Léegi nag buñ delsee ci nan lañ ko mën a jaare ci daj dëpp gi muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, nan lañ ko mën a jaare ci moom ba sunu jariñu ci Sëriñ Tuubaa gën a gaaw. Ginnaaw bi ñu sëriñ bi xamalee kon ci yenn yi ma wax ci njariñ yi nekk ci moom, ak ginnaaw bi ñu sëriñ bi woowee ci melokaan yu ñu war a mel ngir mën a jariñu ci moom. Kenn ku nekk xam na ne day Sëriñ Tuubaa bi mu wootee woote bu réy bi, ñu bari déggoon nañu woote ba desoon ca ak keppaaram wala boog lenn ci mbooloo ma. Yàlla dogal na ne ginnaaw bi it ñu bari bàyyi nañ seeni ëttu baay wala seeni ëtti maam te feesoon nañ dell ak xam-xam wëri Sëriñ Tuubaa ngir bëgg a jariñu ci moom. Waaye bi ñu ñëwee gis nañ jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, xam ne njariñu neen la, fees na dell ak njariñ, waaye fan lañ ko war a mën a jaar ba jot ci njariñ jooju moo nekkoon seen jafe-jafe. Waaye kenn ñu ci dimbali muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, moom la Yàlla tawféexal mu ne ci mu ne juux ci Sëriñ Tuubaa, daal di wane yoon wi, wane ne buntu baa ngi nii, nii la ñuy jariñoo ci moom, nii la gën a gaawe, nii la mën a nit mën a jële ci moom lu kawe njortam. Moom moo ñu wan lool, loolu la Yàlla dogal ba mbooleem ñëpp fa fekkoon ñëpp wëlbati ku def ko ab royukaay. Ba tey jii kenn ku nekk li ngay ñëwee sa moroom taalibe mooy la sa taalibe ba gën a nuroo Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ci aw doxin. Loolu moom mooy li wér. Ba beneen kuréel boo mën a dem, donte du yoonu murit sax, ka fa gën a jàmbaare, gën faa nangu, gën faa mën a liggéey, Baay Faalu diw bi lañ koy tuddee. Adresse bi day delluwaat ci moom. Loolu ab taxawaayam moo ko wane te kenn mënatu koo bañ. Comme ni ma koy waxee ci ne àgg nañ ci jamono ku sa mbir jag sax ak fu mu mën a jage, donte sax ci biir yéefar ya la, buñ koy misaal dañ naan diw Bàmbam daa maase. Kon ñëpp maase nañ ci ne Bàmba moom lu jag la, lu baax la, lu neex la, ba ku sa say mbir jag sax ñu ne Bàmbam daa maase. Loolu it jamono toll na foofu. La yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ci alxuraan, moom la Maam Serigne Fall Babul Muridiin indiwaat ci biir keppaaru Sëriñ Tuubaa. Mooy wane ne jëmm ji dañ ko war a wagar, jëmm ji kenn du toogaale ak moom, jëmm ji kenn du jëflanteeg moom nii, nii la ñuy jëflanteeg moom, jëmm ji nii lañ koy def ci melokaan yu bari, waxtu wi la ñuy jëkkanteel. Alxuraan tuddoon na ko, yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum la waxoon, fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din, bu ko defee an tahbata a'malukum wa antum la tasharoon. Waa ji loolu la Maam Serigne Fall Babul Muridiin andi ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Ba sahaaba yi ñëwee nekk ci keppaar ak yonent bi te xamuñu nu ñuy jariñoo ak moom, alxuraan a ñëw ne leen hey, bu leen yëkkateeti seen kàddu ci kanamu yonent bi, kii kenn du yëkkati kàddoom ci kanamam, donte moom ngay waxal wala yéen ci seen biir yéenay wax. Loolu la Maam Serigne Fall Babul Muridiin indiwaat. Kon alxuraan la delloosi. Lu mu leen ca tegal, bu ngeen ko dee def day da ngeen màbbu seeni jëf te du ngeen ko yëg. Kon day mel ne xetli nañu ñun ñu mën a sàmm suñuy jëf ba du màbb ci ni ñu war a dunde ci suñ kanam, suñu diggante ak Serigne Touba. Lu mu ca teg mu ne ñi nga xam ne buñ toogaalee ak Serigne Touba ku njabootam dañuy damm seeni xef, damm seeni kàddu, sukk ci seeni kanam. Lu alxuraan waxoon, inna lazina yaxudoona aswaatahum hinda rasulillahi ulaayika lazina imtaxana llaahu xuluubahum li taqwa. Ñooñu ñooy am xéewalu garaatu ragal Yàlla, te ñooñu lahum maxfiratun wa ajrun asimun. Kon kay Maam Serigne Fall ak ñim jàngal te ñu dégg lam jàng te ñu jëfandikoo ko, ñooñu it ñooy ñi gën a mën a jariñu ci njariñ li Serigne Touba andi. Léegi nag ñu dellu nag ci lenn ci ndénkaan yi njëkkanteeg waxtu wi pour rek jànge ko ci jàngalin yi ñu Maam Serigne Fall Babou Mouride di jàngal ci ni ñuy jariñoo ci Serigne Touba. Waxoon naa fi léegi ne leen ngërëmul Yàlla moo dàq dugg àjjana, lu wér la, ndax dañuy wax ne boo liggéeyee ma xam ba jaam ñi dugg àjjana, sun boroom day toog diir bu yàgg jekki-jekki rek daal di feeñu waa àjjana, wan leen tuuti ci jëmmam ji. Nee nañ bu boobaa neexite gis Yàlla jooju, waa àjjana danañ fa toogaat lu yàgg, ay weer yu yàgg ci niñ ko mën a tuddee, duutuñ sentir ne àjjana neex na ngir li leen corfati ci maanaam ci jëmmi suñ borom ji, maanaam seen giñ corfati ci seen Yàlla tax na duutuñ mën a dund neexiti àjjana. Dana yàgg lool ñu commencé waat sentir neexiti àjjana. Kon kay gis Yàlla dàq àjjana.
Te dañuy wax ni ku am ngërëmul Yàlla da ngay dëkkaale ak suñu Borom tabaaraka wa taala. Kon étape boobu moo dàq ya àjjana. Léegi loola nag la sëriñ bi bëgg ci ñun. Nu mu ko bëggee mooy ni ko Maam Seex Ibrahima Fall Baabul Muridiina doon jëfe, doon ko jàngale. Daf daan wax ne maa ngi leen di digal yéen taalibe yépp, fu ngeen mën a nekk ngeen di liggéey te Yàlla rekk tax. Maam ngeen di liggéey te Yàlla rekk tax. Ngeen di liggéey te Yàlla rekk tax. Daat ne li tax ma leen di digal ngeen di liggéey te Yàlla rekk tax laa leen bëgg a wax. Ne leen jaamu Yàlla de lu baax la, lu war la, lu am njariñ la, luñ war a def la. Képp ku ci góorgóorlu ba def ko, Yàlla mën na laa yërëm. Te ku Yàlla yërëm it mën na laa tàbbal àjjana, ndax loolu la wax. Yàlla nee na ku jaamu Yàlla mën na laa yërëm, te Yàlla moom kum yërëm mën na laa tàbbal àjjana ci coobareem. Waaye nag nee na li tax ma leen di digal ngeen def ca Yàlla tax, nee na képp ku def te Yàlla tax da nga mën a am ngërëmal sa borom tabaaraka wa taala. Te nee na bis boo amee ngërëmal sa borom, ana lan moo la cay fekk? Nee na bu ëllëgee waxuma la yow ngay dugg àjjana, waaye da ngay dugalaate àjjana. Sëriñ Tuubaa loolu la namm ci ñun, daa bëgg bu ëllëgee ñun ñuy dugalaate àjjana, waaye xaarut ci ñun ñuy góorgóorlu pour dugg àjjana. Loolu Cheikh Abdoulaye Mbacké waxoon na ko fii, yaakaar naa ñu bari ci ñun jàpp nañ ko. Dafa wax ne Sëriñ Tuubaa li mu bëgg ci ñun taalibe yi, dafa bëgg ñu topp lam ñu digal ba jot lam ñu yéene, ba bu ëllëgee bu suñ borom wootee ca dënn ba ba nit Yàlla yépp toog, suñ demee ba ne ay na Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul ci biir mbooloom, kenn ci ñun ñii ci biir baas bi moom la Serigne Touba bëgg bu boobaa mu am puissance mën a jóg taxaw wuyu ci kàddu Serigne Touba, te Serigne Touba du jóg fi mu toog. Ñu woo ko mu ñëw ñemee ñëw taxaw ci kenn ci ñun ñii di def la Serigne Touba waroon a def ci biir jaam ñi, mooy lan? Di ràmmu jaam ñi, di leen dugal àjjana. Ba mboolem nit Yàlla ya fa nekkoon yépp dañuy mujj naan ana ki nga xam ne bañ ko wooyee ba léegi gisuñu ko, ak njabootam rek la ñuy gis. Serigne Touba nee na loolu laa soxla ci taalibe yi, te loolu ngërëmal Yàllaa koy maye. Ñun ñëpp xam nañ ne ku am ngërëmul Yàlla boo ëllëgee da ngay ram. Foofu la mag ñi jaaroo, te niñ ko mën a defee nag mooy dundal ak taalibe comme ni ñu ko Serigne Touba digale ak ni ñu ko Maam Serigne Fall Babul Mouridina jàngale. Ak taalibe nag mooy topp ndigal tey jariñ mbindeefi Yàlla yi. Doy na sëkk rek la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon, te Serigne Touba indi ko ci Masaalik mi nga xam ne moom ngeen duppee turu mbooloo mi, nga xam ne Masaalik bi rek doyoon na waxtaan. Li ci nekk ci lu jëm ci taalibe yi rek ëpp na sax ay waxtaan. Doy na ca rek la Serigne Touba waxoon ne bu ëllëgee yomal xiyam, bu mbindeef yépp teewee ba ñu waree atte jaam yi, ba jaam ñépp nekk ci njàqare, suñ borom sàkk na ay malaayika yoo xam ne seen mission foofu lay doore. Mooy lan? Dem leen ci la ma leen santoon, mooy dem leen ci biir mbooloo mee taxaw di ma xaar pour ñu atte jaam yi. Su ngeen demee ngeen woote fa benn kàddu: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax? Bu ñëwee loolu rek la ñuy wax, benn baat boobu. Wa xiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawaawal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Loolu la ñuy wax, ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ngir Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa ci loolu la ñuy woo lil muslimina. Bu ko defee fa ajaaboo ajmahina, bu boobaa képp ku nekkoon ab xidmakat daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci turu jullit ñi, bu boobaa da ngay am doole mën a wuyu ci kàddu googa. Ana luy xew bu boobaa? Dañ leen di wax naan fa yoomaroona lil jinaan yi, yéen moom jaar leen ñu ñii ci suñu ndeyjoor, ngi ci suñu ndeyjoor ngeen dem dugg àjjana musrihina, ci lu gaaw nag, dem gu gaaw, te xam ne yéen jotaay bii taxu leen koo jóg. Kon ku sax ci li Sëriñ Tuubaa santaane, digg ngay am ci jotaay booba. Te loolu wax na ko ci Masaalik, te yonent bu tedd bee ko njëkk a jàngale. Boo defee dañ naan leen gaaw leen ngeen dem dugg àjjana, yéen nattu yeeg fitna yi yépp taxu leen koo jóg, te liggéey gi ngeen doon liggéeyal suñ borom tabaaraka wa taala ci biir jaam ñi moo leen ko may. Loolu la ñu Sëriñ Tuubaa woo, loolu la ñu Maam Sarafal Baabul Muridiina jàngal. Waaxirina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Sëriñ bi daa ñaanoon boromam mu xiirtal ko ci muy liggéeyal jullit ñi. Woo ñu ñun ñi ñëpp, lii ñuy def lépp pour njariñ jullit ñi la. Bu ko defee ci jikko yu tedd yooyu rek ci lañ mën a royee Maam Serigne Fall Baabul Muridiina ca sàmm ay ndénkaaneem nag, ndax moom de daana faral di wax ne kattan ci boppam maanaam dafa nekkul ci rëy ay jëf bañ naan kii moo yenu lii, moo teg lii, waaye nee na kàttan dëgg ñi ngi koy xamee ci bu nit ki tàqali ko ak sagoom mën a maîtriser boppam. Kon ab murit warul mer, murit warut a tàqalikoo ak sagoom, murit warut a énervé, murit dëgg yi benn du ko ci dal. Foofu la ñuy xamee murit dëgg. Jant bi mu nekkee ci naqar wala tiis, Booba lay gën a mën a sàmm boppam. Loolu la ñu jàngaloon. Daana waxit naan ab taar moom Maam Cheikh Fall nekkul ci rafet mbootu, mooy yëre bu rafet, nekkul ci ab taar, nekkul ci loolu. Ñu ne ko ci lu mu nekk? Mu ne mi ngi ci rafet yéene ci sa xol, foofu la ab taar nekk. Te murit yépp kenn ku nekk sab xol sa moroom nga ci gën a xajal ci sa jëmmi bopp ji. Loolu moom wér na ci murit yi. Keneen koo dajel te ngeen bokk benn bëgg-bëgg bi muy bëgg Yàlla, la nga ko mën a yaatal ci sab xol amaana xajaloo ko sax sa jëmmi bopp ji. Loolu it mën nañ cee jàpp ci ne màndarga ab taalibe bi la. Daana wax it ne am xel nekkul ci bari ay wax, ñu naan kii dafa am xel, déedéet. Waaye nee na am xel, nee na mi ngi ci jiital sa alal ci sa bàmmeel. Nee na ku am xel noonu lay def. Moo tax murid yi foo leen fekk ñi ngi bernde, foo leen fekk ñi ngi jël addiya di ko joxe. Kon murid yi moom ci cadre digg nañu wax boobu ñu am xel lañ. Ëllëg yomal xeyaan la ñuy xam seen compte boobu lan moo ci nekkoon. Loolu it lu am solo la. Daana wax it naan ak ñàkk nekkul ci ñàkk alal fii ci àdduna. Ma Maam Serap Fall Baabul Muridiina daana wax loolu. Ñu ne ko ci lu mu nekk? Nee na mi ngi ci ak ñàkk, mi ngi ci ñàkk, maanaam ñàkk ca bis ba ñuy séddale jëf yi. Ñu séddale jëf yi, nga xool sa bopp gis ne da ngaa ñàkk. Nee na foofu la ak ñàkk nekk. Moo tax moom da daan wax naan nañ xaar ba ëllëg ba xam Yàlla dana fay jëf yi, wax yi bàyyi jëf yi. Loolu daana ko wax. Kon jëf lu am solo la. Daana wax ne ak jirim muy ñàkk ay waajur nekkul, ak njirim nekkul ci ñàkk ay waajur, waaye nee na njirim mi ngi ci ñàkk xam-xam ak i teggin. Nee na ci la njirim nekk. Nit kuy dox xàmmeewul li ko war ak li ko warut, ginnaaw bi mu ko xàmmee it boolewu ci ay teggin, nee na kooku boo ko xoolee neel kii ab jirim la. Nee na kooku mooy ay jirim, waaye ñàkki waajur du ay jurim, du ab jirim. Daana wax it ne dégg fiq comme ni ko diine jàngalee ci ni ñu waree jaamoo Yàlla ci téere yi, nee na nekkul ci bari ay téere ak dégg ko. Loolu daana ko wax, nekkul ci bari ay kàggu ak dégg fiq rek. Nee na dégg fiq nekkul lool. Nee na dégg fiq mi ngi ci saa sooy jëf nga jëf te Yàlla tax. Nee na jant booy gis kuy jëf te Yàlla tax rek, kooku ku dégg fiq.